Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Comme niñ leen koy indile saa yu nekk rek, indi leen benn tem ci gént ak ay tegtalam yu mëna jàpp. Tey nag dañ leen indil gént di feey. Moomit mel na ni nit ñi bari na liñ koy laaj ak lum leen di dikkal lu bare bare ci seen gént. Moo xam di feey ci piscine, moo xam di feey ci géej, wala sax di feey ci suuf, ndax gént moom nu ne lay dikkee, wala di feey ci dex. Ku gént di feey ci suuf, ndax feey nag liñ ko gëna xame mooy ci ndox, waaye kum ni ma leen ko waxe sànq rek, gént moom nu ne lay dikkee. Ku gént di feey ci suuf, loolu jafe-jafe yu muy am la wala ku ñuy téye. Ku gént di feey nag ci ndox ba maana di jeggi ci ndox, di jaarale ko ci feey, di feey ba egg fa nga jëm, loolu dana tekki aajo juy faju, dana tekki aajo juy faju, dana tekki jafe-jafe yooyu génn. Ku gént nag nekk ci digg géej, ci lëgg-lëggu géej, lëgg-lëgg mooy fi géej gëna xoote, di feey di jàll, loolu dangay dugg ci mbir mu rëy moo xam ne bu fekkee feey nga ba génn ca, Yàlla dana la ca génn. Ca kem na ngay feeye nag, bu fekkee feey ba am nay jafe-jafe wala am lu lay gàllankoor ci biir, yooyu yëpp ay gàllankoor yu lay dal la ca mbir moomee. Waaye daal ci gént gi, bu fekkee feey nga ba génn ca loola, ca ndox ma, loolu gàllankoor wala jafe-jafe wala aajo bu rëy boo xam ne danga ko gañe. Bu dee koo xam ne day faral di xëccoo palaas wala xeet yu deme noonu, gént di feey ba egg fam jëm, loolu dana tekk lu muy jot, dana tekki aajo juy faju ci moom, rawatina di feey ci biir ak géej, ndax ndox yi mi ngi ëppante rek. Bu dee géej moo ëpp doole, dex sooga ñëw, leneen ak leneen, piscine, leneen ak leneen sooga ñëw. Bu fekkee nag koo xam ne dafa tàbbi cim ndox, mënta feey, di wut ku koy dimbali pour mu génn ca ndox moomee, lu mel ne secours, bu fekkee am na ko, day tekk ko ne ci jafe-jafe am ko koy xettali. Bu fekkee amu ko nag, mi ngi wut ku koy génn te amu ko, loolu jafe-jafe yi muy dugg la te amagu ci solution wala amagu ci xettal, danay tekki loolu. Ba tey ku gént di feey ba ca digg ba, nga xam ne mënatoo jàll, nga mujj wàññiku, loolu da ngay dugg ci mbir moo xam ne da ngay dem ba ci biir mu am gàllankoor, mu am gàllankoor. Loolu ñaari dana koy tekki. Bu dee kilifa nag wala boroom ndomba tànk, gént ne ci biir géej di feey bëgga jàll ci barab te mënu ko, mënta jàll ndax xañ na am na lu ko gàllankoor ci biir, wala boog mënta feey, loolu dañ koy xamal ne mi ngi dugg ci mbir moo xam ne bu ca génnut dana ci am jafe-jafe. Waaw, bu ca delluwut ginnaaw day dana ci am jafe-jafe yu mette metti. Bul fàtte ne gént nag ñaare bokk na ci li ci borom di maye ci xëybu, lim lay mosal ci wàllu xëybu, loo xam ne luy dikk la ci sa kanam, nga war ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu fekkee ko xam ne day feey ci ban, ci ndoxum ban, kooku day nekk ci naqar wu taratar. Bu fekkee ko tawat la, tawat ji dana yàgg ci moom lool sax.
Bu fekkee ko xam ne dafa faatu nekk barsax, nga géntal ko loola, mi ngi ci ay natt yu mette mette te ku laaj ay ñaan la ak ay sarax. Bu fekkee loo bëgga dugg la nga gént loolu, loolu bàyyi boo nga teg ko fi suuf te xam ne boo ci duggee ay gàllankoor ak ay jafe-jafe ngay am. Bul fàtte ne nag gént léeg-léeg mën nañ la wën nit kuy def loola, fekk yow ci sa jëmm lañuy waxal. Loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Léeg-léeg gént ñu wan la jëmm joo xam ne xañ na mën nga ko bañ a xam ci lu ëpp, mu ne di feey wala mu ne di def dara, fekk boobu yow lañuy waxal. Lu mel noonu nag danay faral di am ci ñiy listixaarlu ak ñiy ñaan ak xeet yu deme noonu. Nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Te li la suñ borom wan nag te muy gàllankoor ñaare boo ci duggee forcé ko rek, li ci ëpp gàllankoor nga ciy jële. Ndax borom bi subhaanahu wa taala daanaka lépp loo xam ne dafa war a gaar doomu aadama dana ko ko wan, wala mu yëgloo ko ko ci yaramam, wala mu am gaayu baax ñum ko ko wan. Kon mbokk mi lool, mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko yaatal, ndax loolu day bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.